Ñoom nee nañu zone économique ba nekk foofee, zone économique spéciale lañ dul nangu nag ñu dolliwaat ci 700 hectares yoo xam ni jàpp nañ ni bu fekkee loolu wéy na, suuf sa ñuy jël ngir zone économique boobee dana ëpp, dana laal sax ay koñ yoo xam ni ma nga ca biir dëkk ba. Ndeye Mati Dieng.
Ñi la dëkkee fii ci Diass ne kilifa yi weguñu leen benn yoon, ndax ñu ne projet zone économique spéciale bi le mbir la moo xamante ni jaarul fa mu waroon jaar, bu ñu sukkandikoo ci Demba Ba di conseil municipal mairie bu Diass.
Dañoo defoon délibération 22 hectares yu nga xam ne musul bokk ci zone économique. Mais comment se fait-il que ñu ñëwaat à moins de 2 mois des élections, ñuy defaat ay délimitation, ñu jël 22 hectares yooyu dugal ko ci biir ne ci zone économique la bokk sans aucune explication? Loolu ci lan lañ ko mën a teg? Ci jubadi.
Li ci dolli 22 hectares la.
Non, déedéet, déedéet, damay joxe exemple quartier Sakirak bi nekk Diass, ndax dañu leeraloon ne bokku ci.
Kon liñ ci yokk ñaata hectare la?
Liñ ci yokk bëri na, xamuñu exactement ñaata la, mais ñoom dañ koy dugal ci biir ne 718 yi foofu la yem.
Amul benn jàngat bu ñu def ci ëllëguk askan wi ak projet bu li mu leen di jural, te moo ne de bu ñu sukkandikoo ci Omar Seck, bari na ay jafe-jafe yu mu leen mën a andil.
Parce que ñun dañu dëkk ci xur, ñu ngi ci xur bi ci suuf fii. Bu nekkee ne dañu tabax fii, utul ñu foo xamee ne xëy na suba bu ñu inondé ñu mën a ñëw foofu, kon naa jafe-jafe mënul weesu foofu.
Nguur gi bees gi fi nekk nag, ñu ne dañuy sàkku ci ñoom ñu wutal leen saafara, ndax kat ñoo leen ko digoon. Demba Ba.
Lii askan wee ko moom, ñoom ñoo ko ci dugal. Nu ñu def nag ba dugal ko ci la ñuy wax nguur gu bees gi ñu ñëw lijjanti ko, parce que ñoom ñoo ñu digoon jub, jubanti, jubal. Kon donc bu demee nii, nañ ñëw xamal askan wi ne 718 hectares yi kat nee nañ lii bokk ci woon, nu ñu def ba dugal ko ci, ñu leeral ñu ko. Diggante route nationale bi ak fii ab àll la. Lan moo tax ñu bàyyi loolu xam ne ci la bokk, ñu ñëw lii nga xam ne ñu ngi werante bokk na cee bokk ci, ñu koy terrasser? C'est parce qu'il y a quelque chose de louche. Donc nañ ñu wax lu leer.
Ñi la dëkkee file ci Diass te projet zone économique spéciale bi leen laal leen ne bu leen nguur gi tontuwul, dinañu wàcc ci tali bi ngir naqarlu seen métit. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Inspecteur éducation et de la formation bu Louga nee na nag gis na ci réseaux sociaux yi gone yi nga xam ne ñoo bokk ci gouvernement scolaire yi ñuy def jëf yu ñaaw yoo xam ne du jëfi gone ku toll ci jàng wërta xalaat lu ni mel nag, ba tax na mu sàkku ci chef d'établissement yi ñu daal di aaye nag sabar ak simbak yu ni mel yi nga xamante ne nii moom la ñuy faral di def foofee, di fecc ba ci àgg foo xamante ne nii nag waruñu fa àgg. 7 minute gannaaw 9 waxtu ca kër jëmb ak kër ma Jóob jëmb.
Ak RFM, kumpa jeex na.
10,000 taximaan yoo xam ni mën naa am BRT bi lor leen ba ñàkk seen liggéey. Loolu nag ab étude moo ko xamle woon 2018, waaye fi mu ne nii nga xam ne mi ngi dëgg, mi ngi bëgg a daw weer, ñoom ragal nañu loolu dina mujj am. Waa AFTU itam ni bépp bis boo xamante ne nii yaa ngi aw fi muy aw, ku ko jege rek mënatoo wàccaale versement, ndax lépp lay bopp bi yóbbaale buy dem. Nit ñi taamu gi ñu ko taamu, beesaay beek seddaay bi ci biir ndongo ka.
Chauffeuru taxi tàmbalee jàmbat BRT bi, mel ni nag daf leen xañ lenn ci lañ daan am nag ci seen wàlluk liggéey. Malick Diop di secrétaire général bu Regroupement des taxis urbains du Sénégal ni BRT bi nag gàllankoor yi neen la daal di jural lii di transport urbain bi fii ci Ndakaaru.
BRT dafa jaar ci zone urbain bi, moo tax bi mu commencé daw, commencé nañu gis manque à gagner bu baax a baax ci ñun ñi nga xam ne ñoo yor taxi yi.
Jàmbat gu ne mel tamit la waa Association de financement des professionnels du transport urbain daal di yëkkati. Ndongo Fall mooy premier vice président bu AFTU.
BRT bi commencé na yàq na sunu liggéey. Te recette yi nga daan yi daan am, recette yi yàqu na. Lii ñi fa doon jaar yëpp te amatuñu dara, moom amatuñu dara. BRT bi da ko rey complètement.
BRT bi donte ni njariñ la ci ñi nga xamante ni ñoo koy jëfandikoo, chauffeuru taxi yi ne nag ca atum 2018 am na jàngat boo xamante ni boroomi xam-xam yi ñoo ko ci defoon ngir BRT bi su tàmbalee daw, njeexital yu muy am ci secteur transport urbain bi ci Ndakaaru. Malick Diop ni étude boobee lépp la ma waxoon ñi ngi koy tàmbalee gis.
Études yi am ay universitaires yu ci liggéey, ñu xamal nañu bu fekkee nguur jëlul matuwaay yi mu war a jël, lu ëpp 10 000 emplois boo moytu dinañ dem en chômage, te loolu mi ngi bokk ci secteur transport urbain bi nga xam ne moo fi nekk. Non, commencé nañ ko centre bu baax a baax.
Waa AFTU ne waa CETUD la ñu digaale woon ak ñoom ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund, ñoom ba léegi ñi ngi toog di xaar. Ndongo Fall.
Li ñu ci directeur CETUD waxoon lépp, gisuñu ca dara. D'après li ma déggoon, 30 % lañ ñu boole ñoom Dakar Dem Dikk. Ku nekk am 15 % ci capital bi. Ñun dañ ne woon dañoo bëgg a dugg ci capital bi. AFTU am na moyens yu mën a duggee ci capital bi.
Chauffeuru taxi yi ni jafe-jafe yi transport urbain bi ci Ndakaaru di dund ak BRT bi du kenn nag ku dul état bi. Malick Diop.
Loolu nag nguur gi jëlu ci en compte, ndax ligne yi nga xam dafa war a am ay rabattement, muy ay aire de stationnement yoo xam ne dañ ko war a réserver ay taxi yi yëpp, dañu amoon ay xalaat yu ñu ko fi joxoon, parce que transport dafa multimodal. Loolu nag matuwaay yooyu nag la nguur gi dul ba tax na fi ñu toll, buñ ko waxee buñ ko waxul, ñu ngi dund ay jafe-jafe yu tar.
Ñoom acteurs yi yëngu ci transport urbain bi ci Ndakaaru di sàkku nag ci kilifay réew mi ngir ñu bañ a soofantal li nga xamante ni moo di seenuk jàmbat tukkee nag ci BRT bi tàmbalee daw ak gàllankoor yi mu leen nar a jural.
Jërëjëf Ndongo Ka.
Ñeneen ñi liggéeykat yoo xamante ne nii am na ñuy jàmbat di baykat yi nga xam ne ñoo dëkku ci tënku ci biir syndicat maraîcher yi, ñoom ak éleveurs yi, nee nañu daal gis ñu dara li ñu dégg ni gouvernement ba nga koy fab di jëmee ci baykat yi, ñu koy séddale jamono ji, muy aw jiw wala la koy tax meññ bu baax a baax di engrais baak yu ni mel. Ñoom nag nee nañu tànqamlu gi ñu leen tànqamlu ak seetaan gi ñu leen seetaan du lu bees, lu yàgg la. Dañ ci déglu Ibrahima Thiam, ma nga waxee ca Kaolack ca micro Fatou Mbow.
Keroog bi nga xamante ne DEA woo na ma, xëy na bi ma ne engrais wàccu fenn seen Sénégal, gerte wàccu fenn Sénégal, ndax notification yi teguwut fi mu war a tegu. Moom moo ma wool bopp, moom kilifa gi, ne ma a ñaari remorque wàcc nañ Darou Salaam Nioro. Ma ne ko lu tax mu wàcc Darou Salaam Nioro? Mu ne ma foofu mooy chef lieu bi ndax moo ëmb ñëpp. Ma ne ko waru foon a wàcc. Bu nekkee baykat yi ngeen di defal, li tax ñuy wax mooy dafa am dëkk yu enclavé, amuñ yoon, amuñ magasin. Muy dëkk bu mel ni Kër Mandongo, amul yoon, amul magasin. Dëkk bu mel ni Gént Kay am na magasin mais amul yoon, te bu tooyee dootul fa dem, te baykat bi mënu ko jëli gàppaax. Lan moo tax? Mooy fu muy jëlee ji benn saako wala ñaar mu def ko ay 20 kilomètres. Dama ne moom mu bàyyi ko fa moo gën a yomb, te bu waa commerçant bi ñu doon bañ rek moom lañ koy joxaat. Tey boo demee Missirah Waalo, yoon ba bala ngaa yegg oto bi mën na ngiro, mën na daanu. Lu mel noonu bu amee, dañoo bëgg SDRDR ñoom ñu fexe wàcce ci terrain bi, xam lan la commune bi laaj, muy 15 communes yi, yoon yi ak ñi amul yoon ak ñi amul magasin. Xam nga mboq dafa boot jiital, te mboq boo labouré ba nopp booy ji engrais bi day sotteeku ci kawam. Gerte booy jiyee booy engrais day sotteeku ci kawam. Ñii ñaar seen engrais dafa mënta xaar. Engrais dugub na mun na xaar 10 jours. 6 juin 10 lay yóbbu Daaru Salaam, mooy engrais gerte bi, mooy engrais bi nga xam ne 6500 lay jar. Léegi triple 15 mooy 15 15 15, boobu lañ soxla pour mboq, 15 10 10 mooy pour dugub. Kon ñetti engrais yi bu ñu mënta bokk benn remorque, ñaari engrais yi moom dañoo war a bokk benn camion. Nga xam ne baykat yi mboq yi, baykat yi gerte yi ñoo leen ëpp. Kon bu mboq ñëwee kese te gerte dikkut, boo lëggee booy dabu ji gerte dina xaw a doy waar. Ñoom ñiy liggéey bu nekkee ñoom bayuñ ci ni baykat bi ñun li ñuy bayee, kon boo lëggee buñ ñuy jox danañu indi fin.
Ibrahima Thiam mi doon wax ci turu baykat yi ak soriwaay bi yëf yi di sori léeg-léeg fi ñu ko war a jële ji. Touba, kuréel gu fa ëmb ay carreleur, ñoom nag tuddee seen bopp Regroupement des carreleurs du Sénégal, ñoo bëgg nag gën a xam ndax ñoom ci réew mi la ñu bokk am déet, bëgg état bi nag daal di leen di boole ci politique yi nga xam ni moom la ñuy nasal. Ñu bëri ñoo xamante ne nii mbooloo la ñu yu am métier. Tey jii nag lañ amal déclaration bi ci bi ñu doon jox ay attestation fin de formation lu ëpp 80 ak lu manqué tuuti 70 ci ñoom, waxtaane waale nag tolluwaayu seen métier mi. Pape Mbaye Diaw.
Carreleur yi di xamle ne ñoom ay jafe-jafe yu méttee la ñuy nekkee, ndaxte nguur gi daf leen a fàtte. Bu sukkandikoo ci Babacar Sow mi jiite regroupement bi, amul benn marché boo xamante ni nguur gi jox na leen ko comme ni mu koy defalee yeneen corps de métier yi.
Loolu moom dama ciy tontu déedéet, parce que du benn regroupement bu ma mës a dégg ne yëkkati nañ liggéey jox la ko. Peut-être des fois on dit que ne da ngeen jaarul ci yoon wala da ngeen utul kayit yi ngeen war a am, waaye je dis que ne concurrence bu fekkee dafa am, buñ ne supposons société bu amul fonds, société bu amul, comment dirais-je, garantie, duñ la jox liggéey. Defe naa ne génn nga ñu bëri ci loolu nga xam ne lii moom nga war a joxe. Kon bokk damay wax ne état bi moom gisaguñu seen njariñ ci suñu métier.
Leneen loo xamante ni carreleur yi ñu ngi koy jànkonteel mooy ñàkkum formation.
Ñun suñu jafe-jafe moom mooy accéder ci ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo yor artisanat, maanaam suñu ministre, ak di wax ne aussi tamit képp ko nga xam ne kii tamit président chambre des métiers nga bu nekk ci biir Sénégal, ci département yi nekk ci Sénégal yëpp, dinañ soxla seen ndimbal. Toujours dafay am ay matières yoo nga xam ne yu bees la ñuy doon, ay équipements yoo nga xam ne yu bees la ñuy doon, ak ay carrelage yoo nga xam ne yu bees la ñuy doon.
Loolu ba moo waral sax fii ci Touba nag 68 ci seeni ñooñ daal di nañ leen di tàggat. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Arrêté Ousmane Ngom bi ci pàttali mooy la mu ne woon kenn dootul manifester loo xamante ne ni nag romb nga poste Médine jëm ca palais ba. Loolu nag tey jii nag kii di Isaac Yankhoba Ndiaye moom nag moom moo wax ni nag nekkut loo xam ne dëppoo na ak yoon wala mu dëppoo ak constitution bi, jaaduwul, ndax nag hiérarchie des normes, maanaam ni loi yi toppalante, bi ëpp doole ak bi ci topp, ku ne xam na ni nag lu constitution lal arrêté mënu koo lalli. Ñu bëri yàgg nañ koo wax. Moom mi nag tey la ko wax ci assises yi, waaye nee na nag assises yi waxtaane wuñ ko fa woon, daa am ko laaj mu ko doon tontu. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Lui disant, quant au ministère, vous vous rendez compte que telle disposition
Am na sama benn naataango boo xam ne wax naa ne ko foofu ci ministère bu leen gisee ne décision bi jaarul yoon, lu ni mel nag da ngeen cee war a taxaw. Lan moo waral ngeen di continuer di ko doxal? Ku xam ni nga xam noonu la yoon di doxee, xam nga ne ab décret mënut a tegu ci kaw constitution. Loolu du dëgg, du yoon. Li ñu duppee arrêté Ousmane Ngom teguwut benn yoon ci dëgg, teguwut benn yoon ci yoon. Man loolu laa gëm, sama xalaatu bopp la, loolu waxtaane wuñ ko fii, mais xam naa daal CEDEAO gis na ne lii du yoon te lu ñu war a mën a dindi la, te loolu boobaak léegi mat na 10 at.
Kon man nangu naa bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ñooy kaas ngir arrêt Ousmane Ngom bi daal di ci mën a jóg, ci dëgg rek lañu ko tekk.
De l'ordonnance juridique, cet arrêt qui viole fondamentalement les droits des populations.
Isaac Yankoba Ndiaye bokk ci ñi jiite comme benn ci commission réforme de la justice. Ñoom ñoo wax tey jii nag ni dinañ indi juge des libertés buy wàññi doole procureur, ndax ni ko tëj ak tijji yombe keneen nag daal di ci am yoon. Bu ñëwee moom juge des libertés boobee, lan mooy doon ay sañ-sañam ak lan lay man loo xamante ne nii nag dina wàññi doole procureur ji moom? Leerali Mouhamed Diop.
Samp bi ñu war a samp juge des libertés et de la détention, di juge boo xam ne day am taxawaay ci ni ñuy tëjee ak ni ñuy génnee ñi nga xam ne ñoo am jafe-jafe ak yoon, nekk na loo xam ne lu am solo la, bu ñu sukkandikoo ci juriste consultant bi di Amath Thiam.
Moom mooy nekk juge bi te nekk ci diggante procureur ak juge d'instruction bi ak ki ñu topp. Su nekkee procureur dafa topp ci waa ji mu war dem instruction, wa illaa procureur dans le cadre de flagrant délit dafa yóbbu waa ji ci flagrant délit, juge boobu bu nekkee gis nañ ne détention bi dafa illégal, juge boobu la ñuy saisir mu gaaw àtte ci débat boo xam ne nekk un débat contradictoire public, mu àtte ndax procureur war na bàyyi waa ji mu toog ci kaso wala waruñ bàyyi waa ji mu toog ci kaso bi. Léeg-léeg tribunal aussi nit dañ ko ñaanal ñu bàyyi ko mu def liberté provisoire, procureur def ci appel, te bu ci defee appel doo génn. Su boobaa say avocat mën nañ dem saisir juge boobu ñu ooyee le juge des détentions de la liberté, mu xool ndax sa jàpp gi ñu la téye ci kaso bi normal na wala normalu, pour mu saytu ci.
Waaye moom mi mu ngi jàpp ne lii dina tax ñu gën a wàññi bu baax a baax pouvoir yu bari yi nga xam ne ñoo ngi ko jox procureur jamono ji.
Man dama ne d'accord ma ci baat bi nga xam doon ni procureur wàññi doole procureur wala di ko néewal doole, déedéet, parce que procureur moom mooy ki nga xamante ni bii mooy kor saay-saay ci dëkk bi, parce que réew foo dem, rawatina capital, dafa am ay saay-saay. Donc procureur boo wàññee ay dooleem, saay-saay say dañuy gën a am fit.
Muy loo xam ne bokk na ci recommandation yi tukkee ci assise yu mujj bu justice. Juge de liberté et de la détention dina bokk ci architecture yoon ci Sénégal bu fekkee conclusion yu assise yi di waxtaan ñu doon amal ci Diamniadio, kilifa yi yor wàllum yoon sàmmonte nañu moom bu baax a baax.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay bu baax, Makumba Bey.
Ñuy tàmbaleeg football beeg quart de finale Coupe du Sénégal. Jaraaf mi génne Casa.
Moo njëkk tàmbali ci li nga xam ne ni moom moo di kon lii di quart de finale yi, ci stade Ngor lañ ko daal di amalee. Jaraaf donte ay jafe-jafe la am ci wàllum championnat bi ak poñ yi ñu ko dindi ak li nga xam ne ni moom moo di wàccaayam ci wàllum classement bi, waaye nag ab comportement bu mucc ayib la indi ci quart de finale gi doxoon seen diggante Casa Sports, gannaaw bañ ko daanee 2 bal ci 0 ak doublé bi ba nga xam ne kii di Souleymane Cissé moo ko amal. Kii di Youssouf Bodian teewee woon na boobu la jogante.
Ñaari but yu Jaraaf yi, bu njëkk bi ci ab contre attaque la, ñaareel bi coup de pied arrêté, di ñaari but yu Souleymane Cissé tax ba ki yor trophée Coupe du Sénégal daal di wéyal yoonam. Malick Daf mooy tàggat vert et blanc yu Médina.
Di sant Yàlla, xam nga ndam moom soo ko amee da ngay sant Yàlla, parce que match bi yombul woon, ndax ñaari équipe yu mag la, ñaari équipe traditionnelle. Ko xam Casa Sports xam ne équipe coupe la, équipe mag la. Jaraaf moom mooy daam coupe, donc xaaruñu woon am match bu yomba. Defe naa ñi ñëw ci stade bi gis nañu match bu am intensité, match bu métti, bu am agressivité des deux côtés. Je pense que Jaraaf maîtrisé na match am. Par gagné nañu, sant Yàlla, mais comme ni ma koy wax rek, football dafa gaaw trop. Ñu am humilité, ñu continuer liggéey, ñu préparer sur match samedi contre la Linguère pour gagner, pour jël continuer suñu deuxième place, je pense que, et puis jouer la coupe à fond pour essayer de gagner, inchallah.
Mu doon élimination bu métti ci équipe bu Casa bu bëggoon kon daal di sauver saison jarale ko ci Coupe du Sénégal. Entraîneur am di Cheikh Cissé.
Ñun bu ñu doon jógee si daw pour benn mi-temps dafay xaw a métti, mais quand même je regrette, regretté naa bu baax deuxième but bi. Quand même arbitre bi mënoon na siffler faute, parce que waa ji dafa dóor bopp góol bi fu mu daanu, waa gars yi yeggali bal bi, mais dama koy teg dans le compte sportif.
Casa Sports faaw mu gaaw kon fàtte défaite bi ngir jublu ci match bu am solo bi war a dox digganteem ak US Ouakam samedi, ngir jéem a kon des ci Ligue 1 bu Sénégal. Youssouf Bodian ci stade municipal bu Ngor pour RFM.
Youssouf Bodian ci ndam loolee Jaraaf am ci kaw Casa Sports 2 bal ci 0. Ni ki ëllëg daañu wëyal ak yooyu les quarts de finale. Ñetti jogante moo ñuy xaar. Bi njëkk bi 16h30 lay tàmbali ca stade Massène Sène, jamono Fatick dafa dalal Jeanne d'Arc ca stade Alboury Ndiaye 17h. Ferry Foot moom Jal Diop la fay daal di dajel ci jamono boo xam ne ca stade Caroline Faye, Teungueth FC di champion du Sénégal di fa fekki kii di Mbour Petite Côte.
Oui, ak footballu jigéen ñi, match amical bi doon dox diggante Sénégal ak Afrique du Sud, gaynde yu jigéen yi ñàkk ko.
Fàttale ni ñaari match xarito la ñu am. Ba ca njëkk dañu daaloon di témbo, ku ci nekk dugal benn but. Ni ki tey ñu doon wéyal ak ñaareelu match xarito gi ba tey ci diggante Sénégal ak Afrique du Sud, moom mi nekk sélection bi nga xam ne moom moo njëkkati ñi yëkkati bokk raw gàddu gi ci Coupe d'Afrique des Nations. Waaye nag ci ñaareelu jongante bi moom Sénégal day daal di lajj, 2 bal ci 0 la ko Sud africain yi daal di dóor. Donte ki nga xam ne moom moo di entraîneur bi la di Mame Moussa Cissé jàpp na ni match bi jàngat yi bëri na, te match yu ni mel mooy mën a tax ñu sori, rawatina ci Coupe d'Afrique boobee ñu jëm. Ñu teewlu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Défaite bi mooy défaite bi nga xam ne moom la ñu njëkk am xëy na si 10 derniers matchs yi ñu joué. Donc munul neex ku joué boo dee compétiteur gagné nga bëgg, mais ba ñuy jël adversaire bi aussi xamoon nañ ni lii mun na si am parce que adversaire bu mag la. Tey choisir champion d'Afrique yi, c'était pour que ñu poser ñu ay problème, pour que ñu am ay jàngat. Ñun dañu nekk si yoon alors que ñii daanaka yegg nañ. Soo xoolee équipe bi xam ni projet bi ñuy def du tey nañ ko tàmbalee, liggéey nañ si lu yàgg. Équipe boo xam ni tàmm na dem ci compétition majeure yi, gagné Coupe d'Afrique, dem Coupe du monde, xaw na dem Jeux olympiques. Donc tey jii nii équipe bi vraiment équipe don bu pour ñun test bu am solo la woon. Te li am solo tey moom mooy xëy na jël nañu ñaari but première période bi, mais sans être ridicule. Tey équipe bi vraiment taxaw na. On a pris benn balle ci balle coup franc, beneen bi ci contre attaque, mais équipe bi am na xar taxawaay. Donc je dis que ni tey xale yi dañ leen di féliciter par rapport ak liggéey bi nga xam ni def nañ ko. Pour man li ëpp importance mooy jàngat yi nga xam ni moom la ñu am, parce que objectif bi mooy dem def Coupe d'Afrique bu baax, te encore dinañ wutaat ay adversaires yu mag pour ñu permettre ñu progresser. Loolu mooy liggéey bi tey jii nii, et di ñaan rek ñu amaat yeneen match amicaux yu ñu permettre tey jii ñu gën a progresser. Jàngat yi ñu def fii nii, erreur yu ñu def fii ñu bañ ko defaat, et loolu moom mooy tax équipe bi màgg ci compétition.
Football bi la yoon Europe ak Mbappé mi dem Real Madrid, kàddoom yu njëkk.
Kàddu bi yoo njëkk gannaaw ba nga xamee ni ma nga foofee ca équipe de France di waajal li nga xamee ni moom moo di Euro bi ñuy amal ca Allemagne. Waaye nag gannaaw officialisation bi moom jot na yëkkati ay kàddu yu njëkk gannaaw ba nga xamee ni transfert am ca Real Madrid daal dinay mët sëkk. Moom nag ay kàddoom lenn la, rêve gune la woon moo waral mu amal lu ni mel, mbégte képp amee mu amee ko ci. Waaye nag faaw rek mu concentré waat ndax Euro mu ngi koy xaar ak équipe de France. Ñoo teewloo ay kàddoom.
Ça y est, c'est officiel. Je vais être un joueur du Real Madrid pour les 5 prochaines saisons minimum.
Waaw, léegi c'est officiel, damay nekk joueur Real Madrid pour 5 at yi ñu jëm. Waaw, mbégte képp nag laa ci am ndax rêve la woon. Kontaan naa bu baax. Booy seet sax dama libéré, soulagé wu tuuti ak si ci club bi nga xamee ni foofu laa mës a rêvé nekk. Moo waral ñëw ci club bu ni mel sax da ngay am excitation loolu pour tàmbali mbir yi. Damay ñëw ci club bi nag ak humilité bu bëri, rax ci dolli jaajëfal ñëpp ñi nga xamee ni jàppoon nañ ci, ndax nekkul woon itamit lu yomb, ak ñëpp ñi nga xam ne féete nañ ci Real Madrid jàpp ci liggéey bi, rawatina nag président bi di Florentino Pérez, moom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla premier jour bi ba léegi daf ma wóolu bu baax. Kon nag bis bu màgg la pour man. Léegi nag émotion bi moom bëri na, waaye nag faaw ma delloo si waat rek sama xel. Fi mu ne nii may wax ak yéen dama am ay responsabilité, rawatina ci équipe de France bi ma nekk nii. Defe naa ni mbiru transfert au Real Madrid bi sax dafa dem ba muur suñu taxawaay fii ci équipe de France, muur préparation bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii itam. Kon nag jamono ji dootuma répondre ci benn question bu jëm ci li nga xam ne moom moo di Real Madrid. Jafe na lu dëgg la, ma leen ci jégalu bu baax, waaye nag damay préférer rek protéger li nga xam ne moom moo di sama sélection di France, ndax nag été bu màgg bu jafe mu ngi ñuy xaar ak Euro bi, te wax dëgg Yàlla gëj nañu gagné loolu bile compétition nga xam ni faaw ñu def suñu kéemtalaay kàttan ngir yëkkati bile raaya. Kon nag faaw ñu delloo si waat suñu xel, concentré wu ci bile compétition ñu jëm.
Grand été qui nous attend et ça fait maintenant un petit moment qu'on n'a pas gagné, donc on va essayer de mettre toutes les armes de notre côté pour gagner.
Mu doonoon Kylian Mbappé ci wàccaayu Euro bi ak itam kàddum yu njëkk gannaaw ba mu signé fële ca Real Madrid ba atum li nga xam ni kon moom moo di 2028, muy 5 at yoo xam ne kon daal dina koy signé foofee ca Real Madrid. Xam naa ne moom supporteru Barcelone faaw rek ñu takk seen dënn te moom.
Mbaa ñu jëndi Joshua Kimmich comme moom lañ yaakaar.